Moom rek moo wax.
Réaction.
Du moom rek moo wax, xañ na ñi wax peut-être moom moo ci ëpp dayoo. Mais ñi wax bari na. Dem am ñoo xam ne yoon wax barki, am ñoo xam ne ñi ngi doon wax. Kon ñi wax bari na. Moo tax tey ma ñaanaat fii, je parle disons de manière générale. Ñun ñëpp ñoo xam ne am nañ ci amoon nañ ci xalaat, ñu bàyyi sëñ bi de manière sereine vraiment, parce que war ma kooku day war ma suñu diggante ak suñu kilifa. Amul kenn ñun koo xamante ne bii di nga am wayjur bu am lu ëpp 80 at ngay nangu ñu koy këll kële ci mbedd mi. Dafa sax rafetut. Rawatina koo xam ne nitu Yàlla, jaamukatu Yàlla, 3 heures du matin lay yeewu di jaamu Yàlla bët set, du noppal, du nelaw, waxtu wu nekk, waxtu wu nekk mi ngi ci tey jaam yi ngir yërëm leen, ngir dimbale leen. Kon nañu dimbale rek, ñu bàyyi sëriñ bi jël décision. Te polémique yooyu amul solo. Xañ na ay wax amoon na fi. Bon, xañ na boo nee dañu annuler màggal gi, mais kooku quand même ça fait tiquer. Ah, ça fait tiquer. Am na ñu naan waxuñ ko, mais non, c'est le mot, parce que la ñuy wax, mais célébrer le màggal symboliquement ou ne pas le célébrer. Ne pas le célébrer, ça veut dire annuler le màggal. C'est la même chose, hein. Donc c'est du français très clair.
Alors
Donc man doon waxantu, comprendre nga. Mais loolu bëgguma ci dellu si waat. Bëgguma ci dellu si waat. Mary Teuw nit ku baax la, vraiment liggéey na fi liggéey bu rëy, et ne serait-ce que pour li mu def ci réew mi sax, vraiment respect boobu dañ ko moom aussi dañ ko amel. Mais communication nag moo demee noonu.
Sëñ bi, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne fan yi ñu ngi koy gis Touba ca kanam, mënuñu ci bañ a wax. Ñu gis jaayante bi nga xam ne murit yi ñu ngi koy jaayante ak li nga xam ne mooy seen ñaq. Ndax du firndeel échec gu équipe municipale bu ville bu Touba, li nga xam ne moom la waroon def, fexe ba Touba maanaam assainissement bi jaar yoon, au lieu que peut-être mu taxawal?
Non, du liggéey bi moo rëy.
Lan moo ko mën a expliquer?
Liggéey moo rëy, parce que aussi maire bi vraiment nañ ko félicité, ndax bi Touba ci kanam wootee def na ca lu mat 30 millions ci maire bi, yëkkati lu mat 30 emplois, jox leen 5 litres gasoil. Kon moom aussi jëf na. Touba ci kanam li muy firndeel moo di aada yoonu murit jégg na sax ay municipalité yu mel noonu, parce que Sëñ Touba moo njëkk a woote ne murit bu nekk sas naa la 28 francs nit ak juróom-ñett, ba day ci 5 millions de francs à l'époque, dans les années 20. Xam nga kon loolu aada ju yàgg yàgg la. Serigne Touba jógee fii, loolu c'était pour la construction de la grande mosquée de Touba. Bi Serigne Touba demee, Cheikh Mamadou Moustapha mi ko xam ne moo ko njëkk a wuutu, bi mu bëggee tabax jumaa ji, ñu ne ko am ñu yoon woo xam ne moo mën a indi matériaux bi. Mu ne kon man raay bi dama koy gas. Kenn mës a gis ni ko gas ab raay. Raay bi mu mobiliser 1500 personnes, moom la mobiliser ay murit yoo xam ne 700 yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxe. Ah, am keneen koo xam ne joxe na 100, sëñ Mandoumbe, sëñ am loo joxe 100, la ca des moom mu joxe ko ak sëñ Fallu, moom mu joxe ko ak sëñ, waaw, moom ak rakkam ak sëñ Massamba, ñoom ñoo joxe la ca des. Kon loolu yàgg na, 1500 personnes ñu liggéey ko ci 2 at ak 4 weer, alors que délai bi mi ngi nekkoon 7 at. Pour wax na takk gi nga xam ne nit ñi takkoon nañ ko. Bi ñu xaymaa lam ci ñàkk ca boobu mën na 10 millions, te ñu ngi ko te mi ngi pare au mois de février, le 14 février 1931, mu ñàkk ci 10 millions. Teg ci jëlaat 5 millions bàjjee suufu Touba si, comme ni ñu koy waxee, mais 15 millions te jumaa ji commencé bu. Kon loolu tradition la. Sëñ Fallou bi mu ñëwee def la même chose. Murid yi seenu ñàkk moo tabax jumaay Touba. Loolu ñu xam.
Tabax, mais dañuy gis
Assainissement ba njëkk a am Touba, sëñ Saliou Mbacké moo ko fa def ci xaalisu aussi murid yi, murid yi tabax ay hôpitaux. Kon Touba ci kanam tradition boobu moom la perpétuer.
Moom la perpétuer.
Am na ko aussi kilifa gu baax gu nekk seen kanam aussi sëñ Abibou.
Yow conseiller municipal nga, sëñ bi.
Kan ci?
Conseiller municipal nga foofu nga xamante ne moom mooy ci mairie bi. Dafa bëri Touba li ñuy ñàkk lu ñu xaw a xeeb loolu liggéeyu ki nga xam ne moom mooy maire bi, Serigne Abdou Lahad Ka.
Wax naa la Lahat jàmbaar la, Lahat jàmbaar nañu dañuy waxtaan Touba mu particulier.
Ban réponse?
Sëñ bi li mu wax léegi ci mbas mi, mais écoutez, moom joxe na 200 millions dimbale ko nit ñi foofu. Loolu aussi xam nga lu baax la. Ah, kon bëgguma ñu koy caxte caxte mel ne dafa deful dara.
Maanaam dëkk ba boobaak léegi moom def na fa diir. Dëkk ba bëri na loo xamante ne dañu koy, waaw.
Ah, ma ngay liggéey, ma ngay liggéey, ma ngay liggéey, mais besoin yi moo énorme.
Loolu moo tax.
Touba c'est la deuxième ville du Sénégal, nekk métropole, nekk dëkk boo xamante ne bii aussi wax naa la assainissement tey état bi ma ngi fay def 15 milliards, mais feeñut. 15 milliards nit amu ko, maire amu ko. Du dëgg.
Dafa firndeel ne Touba dëkk ba na muy màggee, waaw.
Dëkk ba moo rëy, moo rëy na muy màggee, moo metti, moo tax ñëpp dañ fa am seen place.
Touba ca Kanam ak mboolem ONG ak mboolem association ak mboolem daayira am na fi seen place pour liggéey. Mairie ba am na fa place pour liggéey, parce que mairie aussi mooy bras technique gu état bi pour di jëf ci biir dëkk ba. État bi aussi am na loo xam ne moom moo ko fa defal, moo ko war a defal boppam, parce que mission régalienne. Donc loolu lépp nañu ko boole, sans compter li nga xam ne sëriñ bi aussi mi ngi koy def ak structure boo xam ne mi ngi mel ni Maawu Rahmati. Donc loolu lépp nag, peut-être li ci am solo rek moo di tey ñu fexe ba loolu mu am une meilleure coordination, ba kenn ku nekk xam la ngay def, kenn ku nekk xam nan mooy surul, kenn ku nekk xam fa ngay
Yow yaay patron APR jamono ji ci Touba, ndax gis nañu ne Moustapha Sello bi mu fa bàyyee politique, gis nañu élection présidentielle, même si Benno Bokk Yaakaar amu fa résultat yi mu doon xaar. Ñu ngi jëm ci élection locale, xamuñu kañ lañu koy jàpp. Ndax mën nañu xaar Serigne Abdou Lahad Mbacké fas yéene bëgg a jiite li nga xam ne
Non, loolu président la ñuy déglu, parce que aussi dañu nekk structure ànd ak discipline de parti. Président la ñuy déglu. Donc man président de la République moom laay jàppale, moom laa xam, xaw ma keneen, moom laay jàppale. Moom moom woo ne ma kay jàppale, moom laay jàppale. Donc moom la ñuy déglu ci loolu. Élection yi ma fa jiite woon liste aussi, moom woo ne ma kay jiite liste bi aussi. Su ma ko waxee ma def, su ma ko waxut it man du ma xëcc ay liste, parce que am na leneen loo xam ne moom laay def lu dul loolu. Mais vraiment loolu moom lañ ci déglu. Mais teewul quand même équipe yi ña nga fa, APR ña ngay gën di booloo, ña ngay massifier parti ba, ña ngi liggéey liggéey ba nga xam ne moom la ñu war liggéey. Loolu lépp nag ci ànd ngir gën a mën a jàppale président ba li nga xam ne bëgg na ko ci.